Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñi di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول العالمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه سبيل الوالي والتمكين، ورد الله تامي عن القطب المكتوم والبرزخ المعلوم أبي العباس مولاي أحمد بن محمد التجاني، وعن خليفته ووارث سره خوص العباد نبع البلاد ياقوت الحق روح المعاني أبي إسحاق مولانا شيخ الإسلام الحاج إبراهيم نياس رضي الله عنه. وبعد، يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعتفي بنهضة تأتي لنا بسفر. أيها الإخوة والأخوات، إخوة الإيمان، السلام من الله عليكم wa rahmatullahi wa barakaatu. Ma ne mbokki groupe Taïba Takku Liggéey, seen mbokk, seen xarit, seen soppe, seen àndoor ci Yàlla, Moustapha Abdul Karim Niang moo leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci ajuma ju màgg jële nga xam ne mooy ñaareelu ajuma ci weeru màgg bi, muy weeru safar, muy weeru yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di weeru Mawlana Cheikh Tidiane radiallahu anhu. Cheikh Tidiane yi nga xam ne ci weer wi ci la am mayam gu mag nga xam ne moo la tuddee alkadmiyatu. Yéen ci ndokkeel bu baax, di jiital ci nuyu bi ak ziyaara bi rek suñu xalifa muy xaadimul umma Cheikh Ahmadul Mahi Ibnu Mawlana Cheikh Ibrahim, di ko ñaan Yàlla fanu gudd ànd ak wér. Bu ma ko nuyoo, nuyu naa mbooleem al usra al ibrahimi al abdullahi. Di nuyu suñu xalifa ba tey, al xalifa Mawlaaya Cheikh Ahmad Bukar Ibnu Cheikh Omar Ibnu Ahmad Bukar, nga xam ne mooy xalifa kër ma Ahmad Bukar. Nuyu porte-parole am Cheikh Abdul Karim, nuyu al imam Cheikh Omar. Su ma leen nuyoo, nuyu naa mbooloo al usra al Bukari yëpp. Noonu la ñu nuyoo suñu muxaddam fii ci Dakar, muy président fédération Hadara Bukariya, muy al ustaz al muqaddam baraka Cheikh Omar Bale Ndiaye, xafisahullahu wa raa. Yal na ko Yàlla sàmm, aar ko, dëgër ko, kattanal ko ba lépp lu mu bëgg a liggéey ci yéen bi nga xam ne moom la ko sëriñ bi jox, Yàlla may ko ci la kawe njortam, barke maam, barke Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Waaye ñu ngi nuyu tamit daayira takku Taïba Takku Liggéey yëpp, ci jiital Sayda Mama Asu Ba Ndiaye mi nga xam ne dama koy ooyee fataatul xay ci jikko ak xam-xam bu rafet ak itte ju kawe yi Yàlla dëxëñ ci moom. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar, di ko ndokkeel ci occasion bi nga xam ne moo ñu ko may, moo ñu dajee di fàttali wante ci Yàlla, dajee di siyaare wante ngir Yàlla, daje tamit di jokkante ngir Yàlla. Ñu koy nuyu bu baax, di koy ndokkeel ci loolu nga xam ne alfadlu li mutaqaddimi la arab wax mu ne ngëneel ñeel ki ci jiitu mooy ku njëkkee def mbaax gi. Kon moom mi sos lii dëgg-dëgg ngëneel yëpp ci moom lay dellu. Noonu la ñu nuyoo président Maam Cheikh Dem, nuyu duwaaye Amadou Diawara bi nga xam ne moo ñuy dalal ci ngoon ak ajuma gile, di ko ziar, di ziar mboolem waa groupe bi rek, ku lim doo matal, waaye daal ku ma tuddut moom laa tudd. Xol baa ngi gis ñëpp, mi ngi tudd ñëpp, mi ngi ziare ñëpp, mi ngi naan ñëpp jàmm, di ko sàkk tamit ci ñëpp. Mooy bañ a guddal ci nuyoo bi balaa temps bi gën a jeex na, tak sanga ngi jege si te waxtaan bi bëgguñ mu gudd lool, incha allah. Ma ñëw ci beneen uxa beneen wajo. Ma ne ñu ngi ndokkeel ba tey suñu soppe, suñu xarit Cheikh Ahmad Dame bi nga xam ne ma fi jaaroon ubbi kaamil bi nga xam ne moom lañ tëj léegi, muy bi ñaan jàngal suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu ci groupe bi. Ñu Jàng nañ beneen gannaaw julli aljuma, muy ñaari kaamil, ñu xatmu ko ene ko suñ sëriñ Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu mi nga xam ne ñu ngi ci weeram. Di ndokkal Cheikh Ahmad Daam ci waxtaanam bu rafet bi mu waxtaan Cheikh Tidiane yi, waxtaan ko ci Baay ak toppam Cheikh Tidiane yi. Daanaka ñun loolu duñ ci ñëwaat ndax lam ca wax doy na sëkk. Li ñuy def rek ñun mooy fàttali mbokk yi ne Cheikh Tidiane yi moom ñu àndat dafa am lu mu andi mu tudd tariqa Tijaan, nga xam ne Baay Ñas ci njëlbeenu mbindam daf ñuy oo ne nasihatun mini ila ixwaani faltumsiku tariqata tijaani tariqa mahdil fadli wa ridwaani usiza bi sunnati wal furqaani. Baay dafa waxoon ne ay yéen sama mbokk yi, maa ngi leen di laaye biir. Lan laa leen laaye biir sama mbokk yi? Mooy mbokki jullit ñi, mooy ni ngeen jàpp tariqa Cheikh Tidiane bi radiyallahu anhu, fal tumsiku tariqa Tijaani. Am na tariqa yu bari yu fi nekk, waaye daal bi ma leen laaye biir yéen ngir ngeen jàpp ko mooy tariqa Cheikh Tidiane yi. Te wax na ca kanam waaye lu tax mu wax ne nañ ko jàpp mooy gën ci moom tariqa yi. Wax na tariqa Cheikh Tidiane bi xayru suyuqi dahri bil illaaqi, mu ne xayru suyuqi dahri bil illaaqi imaamuna Tijaani sul axlaaqi wa xayru kuutun jota tariqu enam bila nishaen. Wax na ci kanam téere bi ne ki gën ci mbooleem sëriñ si mooy suñ sëriñ Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Naka noonu tamit tariqab Mawlana Cheikh Tidiane bi moo gën ci mbooleem tariqa yi. Moo tax bàyyi ooñu ne na ngeen jàpp tariqab Mawlana Cheikh Tidiane bi. Ñu ne ko ah tariqa bi tariqa la, mais tariqa maxtil fadli wa ridwaani, mu ne tariqa bu sell ay ngëneel la ak ay ngërmande. Maanaam boo ci nekkee da nga am ngërmande sa borom, waaye tamit da nga am ngëneelal sa borom. Sa borom dana la gënal ci keneen ku dul yow. Te loolu incha allah dañ gis ci kanam Cheikh Tidiane wax li mel noonu, li tegtal ne taalibeem bi am nañ ngëneel loo xam ne pour ñoom amoo ko. Mu ne tariqa bu bari ngëneel ak ngërmande, ah lu ko may nag ngëneel ak ngërmande yi, mu ne usisa bi sunnati wal furqaani, ndax lañ ko tabaxee fondement bu mu dëgër, lañ ko fondement yee bàyyi mu ne mooy alquran ak sunna yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Ndax mbooleem askar yi ci biir tariqa bi yëpp boo ci laal rek fekk na alquran digle ko wala hadis digle ko. Sooy jàng tariqa bi ñetti laasim yi nga xam ne mooy laasimu tariqa bi xam ne moom kenn mënu koo bàyyi, kenn du ci bàyyi benn benn, boo ci bàyyi dafa toog ko tariqa bi sànni na la. Ñetti lawaasim boo ci commencé da ngay def, da ngay jàng fatiha benn yoon, jàng alquran. Te alquran wax na ca Yàlla wax ca alquran ne faqaru ma tayassara min alquran, nga jàng fatiha. Loo ci teg astaghfirullah, alquran wax ne istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara. Loo ci teg mu gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla ne yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Loo ci teg laa ilaha illallah, Yàlla wax fa'lam annahu laa ilaha illallah, mooy tudd Yàlla. Kon nag moo tax bàyyi ña sallallahu mu ne tarixa boobu muy tarixa Cheikh Tidiane usisa bi sunnati wal furxaani. Mooy nag tarixa bi nag fi ñu ko jëlee mooy alquran ak sunna, waaye bàyyi daf ñee yee ne fa lasta fi aqsi tariqi tarbahu ila isa kunta dawaaman tuslihu. Mu ne jàpp tarixa bi kese Baay Ñas nag mu ne doyut, man tijaan laa rek te doo lazim suba ngoon, doo wazifa bés bu nekk benn yoon. Baay Ñas mu ne doyut, fa lasta fi aqsi tariqi tarbahu, mais déet ngay bénéfice jàpp tarixa bi kese kese kese, Ila iza kunta dawaaman tuslihu, lu may nga nekk sax nag di taqoo tariqa bi, mooy di laasim suba ak ngoon. Laasim am na eerut bu mu tàmbalee, am na fu mu yam, am na waxtu Muxtaar, am na waxtu dururi yu nga fexe bu mu la faat. Waxtu woo julee suba ba pare, bala ngaa def dara na nga laasim sa laasimu suba. Waxtu woo julee takusaan, bala ngaa def dara na nga laasim sa laasimu ngoon. Waxtu woo julee timis, bala ngaa def dara na nga wazifa. Soo ko defee bés boobu nga def loolu, wàccoo nga tarixa bi. Bu fekkee nag nga cee bàyyi benn ngir ne comme li gën a bari ci jigéen ñi, dañuy laasim suba ak ngoon waaye duñu wasifa. Ñenn ñi suba kese lañuy yudd, duñu yudd ngoon. Sooba tarixa bi bàyyi na la ca gannaaw gannaaw, tarixa bi jamatu la. Dafa am benn waaye mosa ci wax Cheikh Tidiane la ne ko man daal li ma jaaxal, man mun maa yow fajar pour laasim suba. Mawlaana Cheikh Tidiane ne kon nag sànni ma sama kurus gi. Kon nag loo cay déggee yow mooy benn wido ci tarixa boo ko bàyyee, moo xam wido suba la boo xam ne defatoo ko, wala wido ngoon la boo defatut, wala wazifa boo bàyyi defoo ko, yaa jàppe si bopp tijaan, waaye tarixa moom jàppul la moom. Tarixa moom jàppul la de. Kon tarixa pour mu jàpp la, da ngay def lawaasimi salaasa yi, mooy da ngay sikkar, da ngay laasim suba, laasim ngoon, wazifa, bés bu nekk di ko def ci dul ngant. Ngant li nag feebar ngant la, jigéen bu gis baax ngant la, su gisee baax mën na ñàkk laasim te bay du ko fay. Waaye nag lu dul baax boo ko am bàyyee ngir ngant, mu ngantam tegoo da nga koy fay. Kon nag jigéen ñi nañ bàyyi xel bu baax ne werdo bi amul loolu. Léeg-léeg tamit nga dégg ko ne man maa xaj sama werdo bi, ma ko xaj, werdo bi moom amul xaj moom, jàpp rek ba bàyyi, waaye xaj moom amul foo koy teg. Lépp lu laaj fa nga koy teg, ba nga ko xajee foo ko teg, ba nga xaj foo ko jëlee jaar, kon amoo foo ko teg, kon mënu koo aj. Kon jàpp rek ba bàyyi, waaye amul ma ko aj wala ma ko denc. Léeg-léeg suñ mbokk jigéen nga dégg ko ne man maa aj sama werdo bi ngir damay nàmpal wala damay nangam, déedéet. Tariqa bi amul, damay doxewul noonu. Moom ba ko jël dafa am ñetti sart yoon ñu tëraloon nga nangu ko, mooy soo ko jëlee doo ko bàyyi moom tariqa bi fekk ba ngay dee, nga ne waaw. Ñu ne soo ko jëlee doo ko booleeg beneen, nga ne waaw. Boo jëlee tariqa bi doo siyaare benn wàllu yu budul tijaan, siyaare istimdaad, nga ne waaw. Am na 25 sart, waaye ñett yi mooy yi nga xam ne moo la ci téye, moo la ciy bàyyi. Comme nag ñett yi nga waxoon, fexeel nag boobu ko bàyyi mukk, ndax wax nga doo ko bàyyi fekk ngay dee. Kon bu ko denc, bu ko aj, bu ko làq, bu ko dénkaane, waaye da nga sax rek di laasim suba ngoon di wasifa. Soo ko defee yaa ci tariqa, bu ko deful nag nekk ko si tariqa. Cheikh Tidiane yi ñuy wax ngëneeli taalibe bi ànd ak moom, ne am nañ ay cër yoo xam ne kuru ñoom jotoo ko. Waaye loolu lu koy maye rek nag mooy nga jël tarixa bi ba pare di sàmmante ak tarixa bi, comme ni ko Baye waxee: fa lasta fi axsi tariixi tarbaxu ila Isa kunta man taslahu wa tuslihu. Li Baye wax na mukammilan surutahu muqarara, mukaabidan aadaabuhu muxtabara, muazzaman li ahli jamian laysa man qaada kun mutian. Baye mu ne boo jëlee tarixa bi na nga matal sartaay tarixa bi, mooy sart yi nga xam ne moom la sartlante tarixa bi, sartlante yow nga matal ko, te ñett yi nga waxoon nga nangu ko. Waaye tamit nga jànkuwanteeg teggiini tarixa bi, mooy nga am teggiin sa diggante ak sa borom, am teggiin sa diggante ak jaamu Yàlla yi. Teggiin goo sa diggante sa borom sax mooy lay yéegee. Ida sart fi dikaaril wirdi falaasimil adaba xadrul xaddi. Bàyyi mu ne soo demee ba commencé jàng wirdo bi, na nga takkoo teggiin tariqa bi kem sa dayab teggiin.
Mooy bay laasim baa ngay wasifa, bu dee yow kenn yaay laasi, yaay wasifa, wala ngay laasim yow kenn yaay, booy laasim yow kenn nga xam laasim kenn da koy def, da ngay toog jublu penku wala inu baaba nekk xëy ëddi saari nga mel ni kuy julli, nga parndiku jublu penku, toog xool ci suuf. Ñenn ñi sax ne gëmmu sa bët yi bañ a xool loo xam ne la jax-jaxal. Kon ida sarf idkaali wirdi falaasimil adaba qadril haddi. Bàyyi mi na nga matal ay tegiinam. Mu ne wala simil xudura wa sukaana kazaka xalwatun tuxinu ina. Mi ne bu ne bay si ka tariqa bi na nga am teewlu, na nga teewlu sa xol sa borom tabaraka wa taala, nga xam ne moom ngay sàkku ngërmandeem, moom ngay sàkku ngëneelam. Te tariqa bi am na ko, ndax bàyyi ne na tariqa mahdal fadli wa ridwaani. Loolu nag pour nga am ko fokk nga am istixdaar, nga teewlu. Bàyyi ma ne nga mel ni yaa ngi toog sa kanam sëriñ, wastaxdirna sayqul murabbi kazaka sayquhu bi duni raybi. Mu ne booy laasim wala ngay wasifa na nga teewlu sa sëriñ, mel ni yaa ngi janoo ak sa sëriñ Mawlana Cheikh Tidiane wala sa sëriñ bi nga xam ne moo jox tariqa bi. Aleykum salaam. Bàyyi nag jàngal na la yoon mi ngay jaar pour bénéfice, yoon mi ngay jaar pour am ngëneel li nga xam ne moo tariqa bi làmboo. Bàyyi nag Cheikh Tidiane yi nag bégal nañu ñun ay soppeem ne akaabirul axtaabi haazil umma laa yudrikuuna maratiba ashaabi axtaana dalika rahman ala unufihim. Boole ci ifaar ahmadiya ci quatrième buntu ba da ko fekk bàyyi Cheikh Tidiane di wax ne akaabiru axtaabi haadihi l ummati laa yudrikuuna maratiba ashaabi axtaana dalika rahman ala unufihim, ala unufikum. Mawlaana mu ne ak axtaab yi nga xam ne duñ tiijaan duñ jot martaba yi nga xam ne moom la suma taalibe yi di jot. Loolu nag Yàlla ñu ko jox rek ci ngëneelam. Kon la Baay waxoon ne tariqa mahdal fadli wa ridwaani, wax Cheikh Tidiane yi ji dëggal na loolu, waaye tamit firndeel na ko. Kon nag yow murid Tijaani, soo bëggee tonu na nga jàng, na nga xool jàngale Mawlana Cheikh Ibrahim bii mu la jàngal, topp ko, ndax nga mën a am ci ngëneel li nga xam ne moom Cheikh Tidiane yi dégg nga de bëggalee ay taalibeem ne axtaab yi sax duñu jot, dégg nga de, maqaam yi nga xam ne moom la Yàlla sedd taalibe yi nga xam ne ñoo ànd ak Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Xam naa day ñëw tënk daaneel ndax takusaan jot na te takusaan àjjuma dafa xaw a xat, ndax léegi rek waxtu xadara bi jaari jaari si tënk ñu. Ma ne ba tey Cheikh Tidiane yi mi ngi déggal taalibe bi leen wax ne seen may yi nga xam ne moom lañ am du àddina rek lay am, waaye àllaaxira tamit dina fa feeñ. Mu ne asxaab yi laysu maa annaasi fi mawqifi bal hum muktanafuuna fi zillil xarsi. Mu ne suma taalibe yi man Mawlana Cheikh Tidiane yi ànd ak man, bu ñu ne yomal xiyaam ca ardul maxshar, mu ne ñoom su boobaa duñ bokk ak nit ñi ay martaba, ndax suma taalibe yi ñoom dañ leen di keral sorol aras, te mooy ker Yàlla gi nga xam ne Yàlla wax na kenn du fa am ker kerek lu may ker Yàlla gi. Kon nag ànd ak Cheikh Tidiane yi dana may nit ki yowmal xiyaam mu am, dégg nga de, nekk ci ron aras boobu nga xam ne Yàlla nee na ker ak ker amul gu may ker ak arasam boobu. Cheikh Tidiane yi moom la bëgg ay taalibeem. Moo tax kenn ci taalibe Cheikh Tidiane yi doon na ko way ci way wu gudd, waaye man ci benn rek. Mu ne wa minhu annahum laa yuxaasabuuna wa tasili arsi lillahi yaqifuuna. Bokk na ci teraanga yi nga xam ne moom la Yàlla fayee taalibe Cheikh Tidiane yi. Mu ne ba ëmal xiyaam bi du ñu xisaab, waaye sa ron aras fa la ñuy taxaw di kerlu seen kër ak borom. Ba tey mu ne min xawdi xayri rusuli yasrabuuna wa ila sili arshi yajlisuuna. Keneen moo wax loolu. Mu ne ñoom Taalibe Cheikh Tidiane yi ña ngay naan yawmal qiyaam ca kaw sarab yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ca aras seen borom moo nekk seen keppaar, seen tooguwaay. Mi ne min xawdi xayri naasi yasrabuuna wa taxta zil xarshi waaqifuuna wa xayaatuhum ba'da mamaati bi barsaxin yasmu bihim bi jawaarihi mustagnifi laa yaxduruuna sawaayiqa alxasri alladi tudhi uqula an ahliha wa tunassifi bal aminuuna min waqaa'ihi kulliha fi silli arshi xakimi almutasarrifi. Ñoom daal yowal xiyaam Cheikh Tidiane yi bëggal nañu ñoom dañ fa am benn coono, am benn métti leen ko may mooy ànd gi ñu ànd ak Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu bi nga xam ne mooy borom tarixa bu mag bu bi nga xam ne moom la ñu waxtaanee. Ba tey Cheikh Tidiane bëggalaat nañu beneen wax ne ashaabi lahum lutfaani lutfun xaasun bihim wa lutfun ma amati naasi. Cheikh Tidiane bi ne suma taalibe yi am nañ ñaari ñëwent seen borom, ñëwent boo xam ne ñëpp ñoo ko tolloo mooy lutful amma, waaye tamit am na lutfu wax lutful xaas la boo xam ne ñoom la ñaal. Ba ci sukkar ja bu mu koy saraxa sa kasful xijaab dafa al lutfu lutfaani lutfun xaasun huwa musaaru lahu bi qawlihi taala latifun lima yashaa wa lutfun aamun huwa musaaru bi qawlihi taala allahu latifun bi ibadihi. Sukkar ja mi ne ñëwent Yàlla ñaari ñëwent la, mu ne ñëwent xaas la ak ñëwentuk am. Mu ne ñëwentuk dégg nga de xaas gi mooy la sama wax ci alxuraan ne inna rabbi latifun lima yasha, mu ne lutfu googu lutfu xaas la. Mais lutfu la am nag mooy Yàlla wax ci alxuraan ne allahu latifun bi ibadihi. Kon sukkar ji moom noonu lu firee wax ci. Kon nag taalibi Cheikh Tidiane yi am nañ ay lutfu ci seen borom yoo xam ne kenn amu ko. Moo tax Abdul Hafiz mu nga wax ci waayam woo ñu bu siwee ci bi jaamiti xirfaan yi bu wax ne wa qasana allahu bi lutfin walana maal umumi fi umumi maa lana. Mi ne Yàlla jagleel nañu ñun waa taalibe Cheikh Tidiane yi ak ñeent ko xam ne ki ñun amu ko, te léegi geneen ñeent ko xaam yi am ñoom ñoo ko bokk. Kon am nañ ngëneel ci seen kaw. Ba tey sukkeer yoo xam ne ci benn xasida am wax nuun ya ne wa sihaabuhu fi zirwatil ulya samaw kulun lahu min rabbihi lutfaani lutfun xafiyun xasahum wa maha wara lutfun lahum fi sirri wal ihlaani. Mu ne te àndoori Mawlana Cheikh Tidiane yi ñoom ñu ngi ci ñoom waxtaanal kawe, ndax képp kenn ku nekk ci ñoom am na ñaari ñëwet gi ko ci boromam. Mooy lutfun xafi, mooy lutfu gu nëbbu gi boo xam ne Yàlla leen ko jagleel, ak lutfu gu feeñ goo xam ne ñu ñëpp ko tolloole. Ba tey keneen ku ñu wax Seydi Allabi Taalibu Lubbaaru ci wayaam ñu tuddee fa benn fa Yàlla bu rafet bu mu waaye Cheikh Tidiane yi, mu ne fa li sahbihi lutfaani min barakaatihi lutfun bada min dun lutful xafi. Mu ne ñeel na ay ànd ak Mawlana Cheikh Tidiane ñaari ñëwent, mu jële ko ci barkeb àndoo gi àndoog Mawlana Cheikh Tidiane yi, mais mooy lutfu boo xam ne feeñ na ak boo xam ne dégg nga de nëbbu na. Bi nëbbu nag mooy inna rabbi latifun lima yasha. Ba tey Seydi Abdullahi ibn al-Arif billahi alaama Seydi Muhammad ibn Ahmad al Ansusa wax na ci biir xasida bu nga xam ne xasida nuun yaa bu rafet boobu nan lutfaani yaktanifaanihim fi zahiri wa mazahiri wa batin wal xiyaani man daaqa minhum fastaqaasa aqaasahu fi lxiini adraku bi qawsil aani. Rafet yëpp di firi rek nag ànd ak Mawlana Cheikh Tidiane daal dëgg dëgg ndeke Yàllaay tànn jaam bi rek boole ko moom, waaye jaam bi sax mënu ko dégg nga de fàggu. Kon nag Yàlla na Yàlla dafa ñu ñuy taalibe Cheikh Tidiane yu dëggu yoo xam ne lépp lu ñuy dëxale ci tarixa bi Danañ ci am may gu law, am ci ay cër yoo xam ne cër yu kawe la ci barke Mawlana Cheikh Tidiane. Xam naa ñu tënk woon tax sànn gaa ngi jot te adoro baa ngi ci kanam duñu xaar. Ñu ngi sàkku ci borom xam-xam yi rek ñu ñëw, dégg nga, leeral wax ji, firi ko, ndax jaam buy jéemantu rek moo doon jéem. Lu jub ñu ngi sant Yàlla bu baax, xam ne loolu lañ ci jublu woon, lu ci dëng ñu ngi koy jégalu bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.